أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
الحمد لله وصلى أبدا
على الذي به لنا الهدى بدا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا.
Aouzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateurs yi Almouridiya, ñoo ngi leen di ziar tey ñaan xalif général des mourides mu yàgg fi, moog waa Kër Sëñ Tuubaa yépp ñu am jàmm. Kon yéen a ngi ci seen télévision Almouridiya ci émission bi ñuy wax alxasidatul usbuiya wala xasida ay bis gi. Tey jii nag ñi ngi fii ci Mbàkke Baari bu Cheikh Sidi Makhtar Mbàkke, ànd fi ak Serigne Jili Mati Lay Mbàkke, di doom ci Serigne Cheikh Sidi Makhtar Mbàkke. Ñi ngi war a waxtaan ak xasida gu am solo gu Serigne Touba bind, tudde ko Tuhfatul Mutadarrin. Kon bala ñuy tàmbali xasida gi, ñu bàyyi sëñ Jili mu nuyoo.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baal, di rafetlu jataay bi bu baax ci ni mu amee, ci waxtu yi mu amee ak ci jamono yi mu amee. Te Yàlla dogal muy télé bi ñuy wax Almouridiya, di télé Serigne Touba, di télé Murid yi, di télé l'islam bi yëpp. Ngeen ñëw fii dalal ñu ngir bëgg ñu waxtaane yaatal xasida yi Serigne Touba yi. Ñu tànn ci nag tey xasida googu ñuy wax Tuhfatul Mutadarrin ngir waxtaane lenn ci ay ngëneelam ak lenn ci ay taxawaayam ak lenn ci ay njariñam. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw foofu ngir bëgg a yaatal liggéeyu sëñ bi, bëgg a yaatal njariñul xasida gi tamit. Ñoo ngi leen ci siyaare bu baax a baax.
Jërëjëf Serigne Djili. Xam naa bala ñoo tàmbali sax, bala ñoo dugg ci mbir mi dëgg-dëgg sax, dama gis xasida yi bari lool, waaye ñu ñëw yow bi ñu waxee yow nga tànn xasida Tuhfatul Mutadarrin, ndax am na lu la sóob ci tànn gi wala déet?
Waaw, loolu moom sant naa ci laaj bi bu baax a baax, ndax xasida Tuhfatu dafa bari ay ngëneel lool sax, te loolu moom yaakaar naa ñi ko saytu te gëstu ko te Yàlla may leen fatwa ci xasida yi, ñoom xam nañ xasida Tuhfatu ban doole la am. Ndax bari na ci njabootu Sëñ Tuubaa gi kilifa yu mag yi dañ daan digal ci yenn nit ñi ñu koy jàng. Kon Tuhfatu bari na ay njariñ, bari na doole ju mam. Waaye nag Yàlla dogal na yow biñ ci waxtaanee lu jiitu weer laata ñuy daje daje bi, dañ cee waxtaanoon ngir yaatal bala ñoo gisee, yaatal diggante bi ngir ñu mën cee saytu saytu bu yaatu. Loola ci diggante bi nag dama ci amaat tawfeex, ndax dama jékki-jékki rek sopp xasida gi lool ci ay jamono yu ma dikkale. Benn bis ma jóg fajar war a julli, mu ni lapp ci sama xel mi, ma wër ko ci kër gi, wër ko mel ne dama ko manqué wala xam naa fi ma ko tegoon mu xaw a sori. Waaye nag ma amu ak diis akuk diis ci ñàkk gi nga xam ne ñàkk na koo jàng ci fajar boobu. Waaye nag Sëriñ Tuubaa dimbali ma ba ma dem ci benn barab boo xam ne barabu alxuraan la, ña fa nekk tamit Yàlla dogal na ci loolu rek la ñuy yëngu. Def nañ fa sax makkaan boo xam ne dañ koo jagleel Sëriñ Tuubaa kese, nit dëkku fa. Ma dem fa seeti leen, am ku yëkkati juróom, danaa leen ko woon bala ngeen a dem, ku yëkkati juróom-ñaari xasida yi Tuhfatu jox ma ko ci barab boobu. Te ka ma ko jox nekk jëmm ju mokkal alxuraan, nekk jëmm ju sell, te waxuma ko mu jox ma ko, moom moo seet jógee ci biirub néegam ñëw ni ma xasida gaa ngi nii. Nga xam ne noonu laa ko téewee, maanaam def ko ci sama xol, Yéene ji nga xam ne amoon naa ko ci ngir jàng ko fajar yooyu, taxawaay ko taxawaay fajar yooyu nag, loolu Yàlla seede na ko. Waaw, looloo waral nag ma sóobu ci te bëgg ko, te maanaam nag fi nga xam ne fa laa teg xasida gi moom, xam naa ne sama diggante ak sëriñ bi lay doon, ak sama diggante, sama doxalin ak sama yitte ci xasida gi, sama diggante ak sëriñ bi. Ndax loolu moom samay yëfi bopp la ak sama dimension ci Sëñ Tuubaa, loo xam ne danaa ko jëflante xasida gi.
Jërëjëf Sëriñ Jili Mbàkke. Sëñ Jili, dafa am lu ma bëgg a laaj mu jëm ci xasida gi ni mu bindoo ci diggante naxu beeg arud beeg bayaan beeg ak historique bi daal, taarix bi, bu dee mën nañu xam historique bi, waaw.
Waaw, bala ñoo dugg ci dëgg au fond ci loolu, day baax ñu waxtaane ci 5 minutes njëriñul xasida yi ak sëñ bi yitte jim defoon ci bëgg a dajale li muy yëg ci Yàlla ak digganteem ak lu baax li nga xam ne Yàlla may na ko ko, muy communication boo xam ne dana ko mën a jaarale ci xasida yi. Xasida yépp la concerné, waaye nag pour nit ki gën a mën a jox yitte xasida yi ngir ñu ñëw ci loolu, ndax karaamati xattu yaddi la wax, wali jasab ahsamuhu bi xatti rabbi fan jasab. Maanaam sama teraanga man Sëñ Tuubaa mooy taggi ak mbind mi may mbind jëme ko ci Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, dammat niyal aqlaamu lil jundil kiram waxaada lillahu biha naylal maraam. Maanaam sama mbind mi ak sama xalima yi nga xam ne dama ko ci tagge Muhammad rasulullahi, malaaykatul kiraam yi sax dañ koy ndamoo. Loolu waral mu bind ni xalima yooyu yi kat yi ma daan jël di ko tagge Seydina Muhammad, faasat xilaami bi sikrillaahi musamanin wa faasa kulliya fi daarayni billaahi. Xalima yi sax dañoo texe ngir njëriñ lu ñu am ci yitte jooju ma amoon ci tagg Seydina Muhammad. Loolu waral nag moo wax ni kitaabati ba tey muy ci lim bind tubassirul mustafa wa inda iblis tafaxul midfa. Sama xasida yi buñ koy jàng wala ñu yitteewoo jëm ci, day bégloo Seydina Muhammad. Waaye ni muy bégloo Seydina Muhammad dafay mel ne kënu boo jël jëme ko ci iblis dóor ko ko. Dafay mel ne balu fetal, kënu boo jël jëme ko ci iblis dóor ko ci. Muy buñ koy jàng ak buñ ko joxee yitteeg buñ koy defal ay kër comme kër yooyu yi ngeen xam ne yéen ngi koy tàmbali ngir wormaale ko xasida yi Sëñ Tuubaa yi, loolu lépp day dugg ci biir. Loolee nag neexul iblis. Loolu waral mu waxaat ci biir ni tuwasilul aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallahu abxi kama axna. Xasida yi kon njëriñ lu bari làmb na ci, maanaam moom mën na ko yeggale ci maanaam Yàlla, maanaam ci mbind mi nga xam ne xalima yi nga xam ne da koy fab di ci tagg Seydina Muhammad, da koy yeggale ci Yàlla ci lu dul muy wéet di jéem a jël ay naafila wala muy jéem a jël leneen di ko def. Waaye xasida yi dëgg dëgg xasida yi mën naa àggale ci nit ki ci fa mu bëgg a àgg. Waaw, kon loolu la wax. Daa dellu ci waxaat ni nag haajat xasaayidi xulubil anbiyaai mahal malaikati xinda rabbi, xinda rabbiya. Maanaam sama xasida yi buñ koy jàng dafay yëngal xoli lanbiya yi ak malaikatul kiram yi. Kon loolu maanaam ci dimension bu mag a mag la. Loolu waral nga gis sax ñu koy jàng nit ki di dem ba tàggoog sagoom, waaye lu mën a yëngal yonente yi, yëngal malaikatul kiram yi, mën naa yëngal keneen ku dul. Leeral gi day baax pour nit ñi gën a mën a yittewoo xasida yi. Maa ngay wax tamit ni ilaa tawaalifi yaquudu laaha asraara laa ilaha illallah. Sama xasida yi maanaam mbootum laa ilaha illallah ni mu toll ci poids, nga xam ne boo doon peese juróom-ñaari asamaan, peese juróom-ñaari suuf, ni mu toll ci poids, nga boole leen, boo ko tegee ci balaas, teg mbootum laa ilaha illallah ci balaas, mu daane leen. Sëriñ Tuubaa nag nee na jëmmi mbóot moomu muy laa ilaha illallah ni mu baree doole, moom la fa dëxëñ ko ci biir xasidaam yi, nga xam ne ku koy jàng ni muy gaawee ci defar la, ni muy gaawee ci yóbbu la ci yenn martaba yi, ni mu lay gaawee defar, nee na noonu mbootum laa ilaha illallah la ci dëxëñ. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Dellu waxaat ni maanaam kasbiya tawxiidun, maanaam sama li ma fàggu lépp ci àdduna ak fa ma jëm, tawxiid lu may wéetal Yàlla, wa mathun li nabi, maanaam tagg Yàlla, wéetal ko, gëm ko, waaye nag tagg rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne utiihu ilaahi xaadiman lil wasilati. Lil wasilati googi nag ci la ñuy def directement ci Tuhfatu bi, ndax Tuhfatu yaakaar naa wasila la. Loolu waral nag ki nga xam ne tamit dafa yittewoo di jàng xasida, xasida de Am lu ñu tudde shi'ru, am lu ñu tudde nasm, am lu ñu tudde nasru. Maanaam shi'ru mooy bari na ñu koy séddale ci wàllu nasmu ak nasru, muy wesar ak woy. Yépp tamit aju ci xasida. Shi'ru ñëw ñaar yee bootu ci moom. Shi'ru mooy yëg-yëg bi nga xam ne nit a ko yëg digganteem ak boroomam, muy rot ci am xelam mu koy bind. Te mooy li nga xam ne moo dal Sëriñ Tuubaa ba mu bind xasida yi. Faxasu sil xasas alxuraan a ko wax. Mboolem luñ fi jàng muy alxuraan muy addis, loola moom leneen la. Waaye bu dee jëmmi xasida loola amu ci moom. Sëriñ bi moo koy yëgal boppam di ko bind directement. Kitaabati min lawhi mahfuusin tunxal laa yamtarihi fiihi nabilul yuxqal. Maanaam sama mbind mi day jóge ci Yàlla sunu borom, min lawhin mahfuus lay bàyyi koo di ñëw fii directement. Kon ndekki mbindum Sëñ Tuubaa mi waxuma la sax di ko jàng nii di dem, waaye war a xam jox ko palaasam, place bi mu war a nekk carrément jëmmi xasiida Sëñ Tuubaa yi, ba nga xam ne nit ki koy jàng da ko war a yittewoo jox ko benn wàccuwaay boo xam ne daganut ci nit mu koy jéem a jege te yorutum njàpp, daganut ci nit muy jéem a bokk akum nekk te yorutum njàpp, da ko war a jox ay wàccuwaayam ndax fa mu jóge. Loolu tamit dafay mata bàyyiwaale xel laata rek ñuy soppaloo kenn xasida gi muy daw jëm ca, te mën naa daw jëm ci te du xam war ma yiñ ko war a jox ba yàqu fekk ko ci. Waxut tamit aadaabi sikri saakiri jullu sa abdin fi makaanin taahiri. Loolu mooy première étape bi nit ci war a yittewoo xasida gi war a jëm. Waxut tamit aadaabi dafa war a ami teggin ci tudd gi nga xam ne mi ngi koy yittewoo tudd xasida gi wala mu koy jàng, maanaam mu yittewoo laab. Jullu sa abdin fi makaanin taahiri, toog ci barab bu laab nag. Jullu sa abdin fi makaanin taahiri mustaqbalal xiblata. Bu ko defee bu koy jàng bu mu jublu benn xibla bu dul xibla, bu mu jublu fenn fu dul xibla bi moom xasida gi, boole ko comme njàpp, boole ko ay teggini ko ak wàccuwaay yu mu war a jox xasida gi. Loolu mooy waxu tamit aada bi sikri saakiri. Waaye nag mustaqbalal xibla sa tarabuhin aw mutawarik, muy ferankulaayu nii nga def ni ngeen ko baaxoo jàng yéen isbu yi, wala sukk sa tànk jox wàccuwaay xasida gi ngay jàng kaman sala faaxi, comme kuy julli ni muy joxe war ma njulli gi, kuy jàng xasida noonu la war a joxe war ma li nga xamante si ni mooy xasida gi. Léegi nag baatu tawasul boobu ma la wax, wax naa la ko sànq, otiihu ilaahi xaadiman lil wasilati googu, wasila googu nag ci la ñuy ñëw yaatal ko dëgg-dëgg ba la ñoo dugg ci xasida gi, ndax fii tawasul la wax bi asmail mufaddalin. Tawasul boobu nag Yàlla moo ko njëkk a tudd ci alquran. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaxu ilayhi wasilata, moo feeñaat fii mooy tawasul bi. Kon Yàlla moo ñu njëkk a digal ñu am yittewoo goo xam ne lu ñu bëgg yeggati faaw ñu am tawasul intermédiaire, am ñu koy wax interlocuteur, am ñu koy wax kerkeraan. Kerkeraan waaw, muy nit ki lépp lu mu bëgg yegg dafa war a am waasit lu dox diggante ma, muy miir bii di dox suñu diggante ak miir bi. Waasit boobu mën nañ ko tuddee kerkeraan, mën nañ ko tuddee intermédiaire, mën nañ ko tuddee interlocuteur. Loolu nag dafa aaji sara. Intermédiaire moom mooy ki ngay wax muy jottali, waaye ci lu sew interlocuteur bi mën na nekk wasita boo xam ne dafay dox diggante nit ki te duñ jàkkaarloo, maanaam mu nekk wasita ci diggante la mu yittewoo amee, maanaam la mu yittewoo amee. Benn tey mën ngaa am temps boo xam ne dafay xat ba duñu mën a gisee, waaye am na loo soxlawoo ci foo bëgg yegg, ñu mën a am jataay boo xam ne man ñu mën a am maanaam jokkookaay goo xam ne ci li nga bëgg a wax ak li nga bëgg a def dañ ko mën a def ci jokkookaay googu. Loolu lañ tuddee interlocuteur ci yéen ñi jàng, mooy jokkoo goo xam ne bii du ni mubaasara la, maanaam day nekk ci loo xam ne du ngeen jonjoo, du ngeen gisante, waaye interlocuteur lay doon, da ngeen a soree.
Alhamdulillahi wa salla abada
ala alladi bihi lana al-huda bada. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana al-huda bada.
Léegi nag ñu ñëw ci xasida gi ñu bëgg a waxtaane, mooy Tuxfatul Mutadarrihin fi tawasul bi asmail mufaddalin.
Laaj nga ko sànq, muy laaj bu am solo. Xasida gi day xasida gu ama am solo, di xasida gu nit ñi war a bàyyi xel te di ko sellal comme ni ma ko waxee, di ko jàng te jox ko yitte, ndax dafa bari njariñ loo xam ne sëñ bi daanaka néewaay na Sëriñ Tuubaa jox benn dimension bi ci xasida yi mu doon bindee, ñi mu tudd ci biir xasida gi ak ñi mu luqarte nga xam ne nit ñi sax xamuñu leen te tudd na leen ci biir xasida gi, ak njariñu xasida gi, njariñ li nga xam ne xasida gi moom fiir na ci boppam, jël na palaasam. Li may faral di wax ni ñëwul genn xasida, te loolu buñ duggee ci biir da ngeen ko xam. Xasida gi mi ngi tënku ci 58 bayit la xasida gi tënku. Moo jàpp turu Yàlla woowu ñuy wax yaa muhyi. Yaa muhyi.
Yaa muhyi.
Yaa muhyi boo ko xaddatee mi ngi lay jox 58. Waaye nag boo ko darboo salaas sax, boo ko darboo ñetti yoon 58, boo ko darboo ñetti yoon daf lay jox 174 la lay jox.
174.
Waaw, 174 la lay jox.
Ñu xamul dara boo multiplier par 3.
Waaw, multiplier par 3, 58, 58, 58 Waaw.
multiplié par 3. Égal 174.
Maanaam boo ko defee noonu daf lay ñoddiwaat nga ñëw ci turu Yàlla wi ñu naan alxayu alxayum. Boo ko xaddatee daf lay jox 174 encore. Waaw, yaa muhyi boo ko darboo salaas ñetti yoon. Xam nga abiyaat yi lañ la wax ni mooy 58 abiyaat xasida gi. 58 abiyaat dafa dëppoog turu Yàlla woowu ñu naan yaa muhyi. Yaa muhyi boobu saa boo ko xaddatee ñetti yoon daf lay jox 174. 174 su turu Yàlla boobu da lay yóbbu ci turu Yàlla bi ñuy wax alxayu alxayuma directement. Turu Yàlla bi ñuy wax alxayu alxayuma nag boo ko xaddatee lim bi ak limu am wàllu dunya, dañu am wàllu dunya, limu alxayu alxayuma ak am wàllu dunya ni ñu koy bindee. Am wàllu dunya mooy alali àdduna. Soo ko xaddatee dañuy exiko, dañuy dëpp. Maanaam kon lim ci bëgg a wax mooy day faj xasida gi, day faj aajo ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Ginnaaw bu maanaam yóbbu gi ci Yàlla ak la ca aju amee, mën na laa jox luy gën a jàppandi ak luy gën a ñoŋal saw nekkin ci àdduna ba doo soxla woo dara ba di ko wuti moom lay yàq sa jaam Yàlla, mooy am wàllu dunya. Xam naa moo tax nga xaw a duggaat ci kii bi. Bu ko defee araf yi mi ngi nekk 2125 araf.
2000 araf.
2125 araf. Tomb yi xasida gi yépp boo ko boolee mi ngi lay jox 727 tomb, maanaam 727 mooy tombi xasida gi. Tomb yi waaw. Boo demee ci masque yat yi, dafa am masque lonk, am masque yat, am masque néeg. Waaye masque lonk yi la lay wax ni mi ngi toll ci 691 mooy masque yat yi. Masque yi nga xam ne moo nekk ci suuf te nekk masque yat, xam nga masque mën na nekk ci kaw nekk masque yat, mën na nekk suuf ma nekk masque kii. Masque yi nekk ci suuf nag nekk masque yat mi ngi toll ci juróom, maa ngi toll ci 465 mooy masque yat yi nekk ci suuf. Masque lonk yi nekk ci biir xasida gi mi ngi toll ci maanaam maa ngi toll ci 128 moo ci nekk ci masque lonk. Masque yi nga xam ne dafay taxawaaye taxawaayu ay, maanaam mooy alif goo xam ne dañ koo mas ca kaw ba noppi maasaat geneen masque goo xam ne masque mooy ay daan, maanaam ay maanaam mooy wala ñu tomb ñaari tomb ci suuf mas ko masque bu nekk muy ay. Maanaam yi taxaw taxawaay boobu ak yi taxaw taxawaayu an moom neuf araf rek lay doon, neuf araf képp la loolu. Maanaam masque yi nga xam dafa taxawaay taxawaayu ay, nga xam ne day nekk a ca kaw am ñaari tomb ci suuf ñu masque masque ak nekk, loolu la boo ko vérifié yëpp ak yi taxawaay taxawaayu an neuf lañ. Léegi yi nga xam ne day taxawaay taxawaayu in, nga xam ne da nga naan in an yooyu noonu, yi taxawaay taxawaayu in, masque yi taxawaay taxawaayu in yëpp 27 la, muy 27. Waaw. Masque néeg yi nga xam ne masque amul bunt, dañ tuddee masque néeg, masque yooyu mi ngi toll ci 271 masque néeg yi. Xaraf yi nga xam ne nag kenn maasu leen, du masque néeg, du masque yat, du masque lonk, mi ngi toll ci maanaam 560 107. Masque yi nga xam ne kenn maasu leen. Sadd yi nga xam ne dañ cee nekk di taxawaay, te sadd moom dañoo waxoon ne toujours day nuroog araf lañ naan idxaam, ñaari araf yu bokk, maanaam ñaari na yu dend nga idxaam ko ci. Dafa la wax ni idxaam xam nga ko, muy ñaari lam yu dend ñu idxaam, idxaam kon xam nga ko. Léegi dafa wax ni yooyu yi nga xam ne taxawaay yooyu la ñu taxawee ci biir xasida gi, muy masque yi taxaw taxawaayu sadd, mi ngi toll ci 142. 142. Xasida gi sëñ bi da ca def tawasul boo xam ne daanaka néewaay na mu def ko ci loolu mooy li nga doon laaj sànq. Léegi loolu mooy li nga doon laaj léegi, lu kon ci loolu la tënku. Léegi nag mu des tawasul bi Sëriñ Tuubaa doon def, ñu ñëw ñi bi asmaay al mufaddali, jëmmi tawasul bi carrément li ñu doon wax jëmmi tawasul, yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtaxu ilayhi wasilata boobu ma jëloon, watiihu ilaahi amri xaadiman lil wasilati. Ja jëmmi baatub wasil boobu faaw nit ñi xam lan la représenté ci lan ak lan. Jëmmi tawasul mën nga ko def ci leneen lu dul jëmm. Tawasul baat la boo xam ne nit ki dafa yittewoo am dara. Wolof Njaay day wax yitte di wax soxla. Léeg-léeg nga dégg ku naan dama am fi soxla, dégg ku naan dama am fi yitte. Waaw, déedéet, dañoo sore lool. Maanaam soxla mooy ndey ak bàyyi yitte. Léeg-léeg nga dégg ku naan dama amoon fi yitte, dikk di ko dox si, am ku naan dama amoon fi soxla, dikk di ko dox si. Waaye nag dafa jaral leeral loolu, ci lay mën a duggee nag carrément ba li ma la bëgg wax ma wax la ko fii. Baatu dama am soxla fii ñëw fi. Soxla mooy nga am soxla fenn, muy ñëw ci seen daara ji Hizbut Tarqiyyah, amoon fa soxla yitte ju ma fa doon wut si. Soxla bi ma ñëwee ci daara ba yegg si fi, lii tax ma mën a am dëgg-dëgg li ma fi doon wut si, yitte moom koy may. Maanaam mi ngi mel ne tey jii ngeen dama am fi soxla dem fa. Tey boo ñëwoon fii ci événement bu mu mën di doon, nga dem fa rek am fa soxla dem fa toog fa, sa soxla du mas a faju. Waaye yitte ji ngay jox soxla si moo tax muy faju. Maanaam mbir moo mën di dugg ci àddina, baat la bu Wolof Njaay di wax ba pare bàyyee ko nit ñi ñu war ci xalaat. Maanaam dafa mat di bàyyi xel. Maanaam yitte jooju nag moom la góor Yàlla yépp di rawe ci mbir mu mën di dugg seeni morom. Waaw, maanaam dañ koy faral di waxee, dañ koy faral di wax ni atruqu fi Sénégal mutaaddida fi xamu nu ñu koy waxeete, benn lañ ñoom ñëpp, waaye nag ci himma ak ijtihaad bi ci la ñuy rawante ci biir. Maanaam mbir moo mën di dugg turux turux la, ñoo bokk ci yu ñu dox, tarixat al iman bi tawhid, islam bil fiq wal insaan bi tasawuf ñoo ci bokk. Waaye nag yitte ji ak farlu gi mooy tax ku nit ku ci nekk rawe ci sa morom ci biir. Loolu rek laa ci doon. Léegi nag sëriñ bi moom bi mu ñëwee fii yi ci yitte gi nga xam ne da koo jox jëmmi li mu nekk, ginnaaw bu soxla woo Yàlla, soxla woo yonent bi ba gis leen, léegi ne yitte ji mu doon leen jox moo ko yeggale fi mu yegg. Xasida gi tudd na ci ulul azmi, yonent yi fa xaqadun la, nabi mursal yi nekk 313, nabi yi mursal yi nga xam ne dañ leen cee tànn yónni leen 313 la. Waaye ci biir ba demee ci misaanul asrarul xayb dañoo tànnaat 25 prophètes ci biir 313 yooyu, tànnaat ci 25. Waaye ci biir 25 prophètes yooyu dañ cee tànnaat juróom ñu tudde leen ulul azmi. Ulul azmi mooy ñan? Noo alayhi salaam, Ibrahima alayhi salaam, Musa alayhi salaam, Isa alayhi salaam ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko def bi mu noppee ci ñooñu ci ulul azmi yi da cee teg xasratul mubasara bil janna, fukki yi nga xam ne fukki yooyu tamit daan leen tudd. Yonente bi daf leen a waxoon ni àjjana mooy seen kër, da leen tudd ci biir xasida gi. Tudd na ci tamit doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp tudd na leen ci. Tudd na ci saxaaba yi yëpp tamit tudd na leen ci. Tudd na ci soxna yi yonente bi yëpp tudd na leen ci. Tudd na ci alfuqahaa yi, muy boroom arbaxu, maanaam nu ñu koy waxeeti, boroom ñeenti ngir yi, masaabul arbax yi, ñoom ñëpp tudd na leen ci. Tudd na ci al malaikatul muxarrabuuna yi, tudd na ci Deme ni Jibril, Israfil, Asrail, ñooñu ñëpp tudd nañ ci, mooy al malaikatul muqarrabuuna yi. Njariñ li xëy na danañ ci ñëw, waaye ma gaaw profité ci, dama koy bañ a fàtte. Ki nga xam ne dafa am yitte, soxla ju far jum mën a doon, su koy jàng sabaaxan wa masaan sept fois, saa bu xëyee suba jàng ko juróom-ñaari yoon ci suba, jàng ko juróom-ñaari yoon ci ngoon gi, attanut benn soxla. Moo xam da ngay wuti soxna, moo xam da nga bëgg doom ju góor wala da nga bëgg doom ju jigéen. Waaye nag bu fekkee da nga bëgg doom ju góor, xasida gi, boo fekkee da nga bëgg doom ju góor, soo sëyeeg soxna si ba pare, dafay tëdde wetu ndeyjoor. Bu tëddee wetu ndeyjoor, su sa ab ëmb sosoo ca jote boobu ngeen jote, da ngay bind lii ma lay wax ab téere: bi xaqi abdillahi najlil ammi ay waldil abbaasi kasir ilmi, bi xaqi abdillahi najlil umara xanik fi dahban maa yujuru darara, wa bibni mas'udin wa jaayimni salaam xinil bala wa duru ilmin wa kalaam. Moom ngay bind juróom-ñeenti yoon, takkal ko ko ab téere moom soxna si. Soo noppee nag di darbu, di jàng xasida gi ñetti yoon par jour, di ko tifli ci biir bi. Boo amee doom góor lay doon. Soo bëggee am doom ju jigéen, soo sëyeeg soxna si ba pare, dafay tëdde wetu càmmoñ, boole kook nga bind bayit yi: bi ummina xadijati ablil amal fil ilmi wal adabi rabbi wal xamal, bi ummina aisata xinni ma yajuruni fil ardina yaduruni fil ardina wa sama, bi ummina afsata hul bayni abad wa bayna ma yujri soon wa nakkat, bi ummina saynaba sayma sahar minni wa ma batani waccanni wasar. Moom ngay bind tamit neuf fois, nga takkal ko soxna si, boole ko jàng xasida gi ñetti yoon, di ko tifli ci biir bi. Bu amee doom jigéen leen. Loolu mooy xasida gi nga xam ne moom lañ doon tënk ngir war a nag tàbbi ci xasida gi, jéemantu ci firi mi. Waaw, li ma doon wax yëpp introduction yi la rek ak it njariñ li, waaw.
Nga ñëwal ñu ci madmun bi ngay wax noonu, jëmmi xasida gi nag ci bayit yeeg yooyu ak dana ci baax lool daal.
Bayit yooyu yi ma ci doon tudd léegi, xam nga tudd naa ci ulul azmi, danaa wax fi mu ko indee. Tudd naa ci asratul mubasara bil janna, tudd naa ko ci, tudd naa ci doom yonente yi, tudd naa ci ay soxnaam, tudd naa ci góor ñi ak jigéen ñi, tudd naa ci malaykatul muxarabuna yi, tudd naa ci ñëpp. Waaye nag xasida gi, li sëriñ bi wax rek, tawasul la. Tawasul nag mooy mën naa nekk intermédiaire ci li nga bëgg a àgg, mën naa nekk kerkeraan ci li nga bëgg a yegg, mën naa nekk interlocuteur ci li nga bëgg a àgg, lu mu ci mën di doon. Moo tax sëriñ bi ni alhamdu, mboolem xeeti cant yi ñeent la. Lillaahi, Yàlla rekk la ñeel. Lillaahi, Yàlla rekk la ñeel. Wasalla, Yàlla ndoo ngi xéewal, abadan faw, ala lazi, ci ka nga xam ne badaa feeñ na, lanaa ñeel ñu, alhuda ak njub bi ci moom. Yàlla, Yàlla na nga dolli ak xéewal ci ki nga xam ne danga feeñal ci moom ak njub ba ñépp di ko roy ci njub googu, def ci moom njub, defoo ci moom ak ndëng. Yàlla na xéewal di dotteeku ci kawam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax. Loola nag la koy firndeel mooy wa huwa siraatul mustaqim. Sëñ Tuubaa tudd ko wala si faa xas siwa minal baraaya bi huda xataa bada minal baraaya bi huda. Maanaam mbindeef yépp nangu nañ yeleen kawe ci njub. Mu del wax sayidina, kooke mooy sang ba Muhammad, mooy sallallahu alayhi wa sallam, wal ali ak ñooñam ñi ñëpp ci lañ dugg, wa sahbi ak sahabaam yi ma tudd léegi. Sawi na waalil waali mooy ñey boroomi xéewal yu méngoo ya, xéewal Yàlla sun borom ya. Xaasaa xamal ni kat, xaasaa yëgal ni, wa inni naka man Sëriñ Tuuba al yow ma tey jii ñu nekk, mooy bis ba mu koy bind ca Njaareem. Am na ñu wax beneen dëkk, waaye ca dëkk booba moom xëy na bu ko fa sëñ bi bindee dafa tàmbalee, waaye ci diggante Njaareem ak dëkk booba ci la sëriñ bi yëgale xasida gi wala mu bindee ko ci Njaareem moom. Loolu moom mooy li wér. Muy nag yëgal ni bis ni tey soo tawasul boromuk tawasul la la ko ñeel ko moom sunu borom, mu dimbali ma, kàttanal ma Ba ma sama tawasul bi ak ngëneel yi ma bëgg àgg bi asmaa il mufaddalin, ci tur yi nga xam ne tudd naa ko ci biir xasida gi. Mooy maa ngi tawasul, maa ngi intermédiaire, maa ngi kerkeraan, maa ngi interlocuteur ci tur yi ma bëgg a tudd, mooy al asmaa al mufaddalin, tur yi nga xam ne dañ leen a segg, dañoo baax, dañoo yiw, dañoo am daraja. Sëriñ Tuubaa tudd leen ci xasida gi. Mu ni fa xultu, wax naa man Sëriñ Tuubaa, yaa xaribu, yow aji jege ji, wala xad xalaqna al insaanu wa nahnu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Aqrab boobu la Sëriñ Tuubaa andi def baatub xarib, mooy yaa xaribu, yow aji jege ji, yaa gën a jege ñëpp lépp. Yaa mujjibu, yow aji nongu ñaan. Salli, yàlla na nga dolli xéewal ala lësi ci ka nga xam ne tujiibu la dee fi nangoo ñaan bii ci moom, tujiibu la dee fi nangoo ñaan bii ci moom. Mu ni waqbal, yàlla na nga nangu nasmiya sama woy wii, muy xasida Tuhfatu bii, bii ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, xaasa waqbal, yàlla na nga nangu xaasa woy wii bii ci moom, maanaam xaasa lii muy xasida gi, nasmiya sama woy bii ci moom. Yaa kërim, yow aji tedd ji, waxab, yàlla na nga may liman ñeel képp koo xam ne yunaa ji dafay déeyaale xasida gi bii ci moom darajaam moom Seydina Muhammad maa yorom li mu sàkku. Kuy jàng xasida gi na nga fexe ba defal ko moom li mu sàkku. Kuy jéem a jëm ci xasida gi di ci jéem a jaarale ak wasitatam, kerkeraanam ak déeyaale ak Yàlla, na nga fexe ba li mu sàkku mu am ko ci xasida gi. Mu ni rabbi, yow sunu borom, yàlla na nga ma may bi noohin, ci daraje noohin, wa bi Ibrahima ak Ibrahima. Kon commencé na tudd tur yi asmaa al mufaddalina yi. Lixfir, yàlla na nga ma jéggal sunna bi samay bakkaar. Wakk fii nii, yàlla na nga ma fegal rajima kunu jëppi ka, kunu jam ka ba mbañ yegsi ci man. Wa kun, yàlla na nga nekk, waqii nii di ma fegal duniya àdduna wa oxra ak alax da koo xaddam. Wa kun, yàlla na nga nekk, waqiya nii di ma fegal duniya àdduna wa oxra ak alaxira buusaa wañse. Wañse si wolof mooy mettitu xol, jéppiwaate, tartar, mën naa firi lu nekk. Wañse mooy xol bu tëju. Bi Muusa, ci daraje Muusa, wa bi jaay Isa, ci daraje Seydina Isa. Kon ulul azmi ñi ngi dugg ndànk-ndànk. Ulul azmi la njëkk a tudd, ñi ngi dugg ndànk-ndànk. Fa ma doon waxee ulul azmi di leen lim, ñu ngi koy commencé tudd fii. Wa bi Muhammadin, ak ci daraje Seydina Muhammad. Ulul azmi nag léegi mu jeex, ndax ci Seydina Muhammad la wàcc ci suuf. Wa bi Muhammad, ak ci daraje Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Alayhi, yàlla nekk ci moom, xayra salawatin, ngën gi xéewal, alayhi ci moom. Léegi nag ulul azmi yi jeex na, moo ngi def bëgg a ñëw directement ci alxulafa o rasidun. Summa alayhim, yàlla na nekk ci ñoom. Summa alayhim, topp ak yiw ci ñoom. Summa alayhim, topp ngëneel ci ñoom. Summa alayhim, topp sama jubluwaay ci ñoom. Maa firi lépp. Xab, yàlla na nga ma may liya ñeel ma ci ñoom. Xëy na ñiy dégg mu firi danañ bëgg xam li ma wax. Liya ñeel ma ci ñoom imaanan, imaan jut sax dàkk, al imaan, al islam, islam ihsaan. Yàlla na nga ma may imaan ju dëgër ci barkeb ñoo ñi may bëgg a tudd. Xat saaxaba, imaan goo xam ne dafay àndaaleeg islam, islam wal ihsaan ak ihsaan. Islam ak ihsaan nag, imaan, islam, ihsaan, niñ koy firee mooy tawhidul ilahi wa nabi jooju mu waxoon. Diini tawhidul ilahi wa nabi. Waaye islam tamit mooy usnu tariix imaan bi tawhid wal islam bil fiqhi, nga xam ne def na ci lu bari, mooy jàng téere yi, xam ko, mën a teg nit ñi ci yoon, mooy islam ju wér. Insaan mooy tasawuf dund ko, yéen a ma gën a xam. Nee na bu xurmati siddiq yi, ci barkeb Seydina Ababacar Sadiq. Kon mi ngi lim al xulafaa ar rasiduna yi wal Faaruq Omar ibnu. Li gën a yéeme Sëriñ Tuubaa buy woy, dafay xasida gi da ci def lu doy waar. Sëñ bi, xasida gi la Sëriñ Tuubaa tudde ñu bari ñoo xam ne boroom xam-xam dëgg, soo liiree xasida gi, Sëriñ Tuubaa dana la jaaxal ci biir xasida gi, ndax dajee tudd ba tudd ci ñoo xam ne seeni tur ni mu leen tudde moom kenn fekk ko ci téere ku ko tudde noonu ñami ko tudde. Yow mi koy jàng sax léeg-léeg nga dem ba gàkk yow.
Ci Sëñ Tuubaa man ni ma jàppe woon turu kii ca doome kee, sëriñ bi moom day ñëw indee ko weneen tur woo xam ne aw dàkkantal lu yéeme woo xam ne ba léegi mu tudd turam direct, mais aw dàkkantal lay indi teg ko ci wet bi, nga xam ne borom xam-xam moo mën a lu ñutu loolu, danaa ko indi ci kanam. Moo tax mu ne xulafaa raasidoon mooy bi xurmati siddiqi. Siddiq rek boo demee ci àll bi nga wax ko ñi jàng duñ ko xam, waaye buñ la ko waxee mooy Ababacar Siddiq. Alfaaruux boo ko déggee mooy Omar ibnu Xataab. Yàlla na nga may ci ñooñu jut liya, yàlla na nga may bil ixlaas ci ixlaas wa tawfiix ak dëppoog sellal ga, ak dëppoog sellal ga. Bi xaqi Usmaan ak ci darajay ci barkeeb Seydina Usmaan ak i nuurayni ak mbokkum ñaari leeram yi, wa bi xali yi walidi sibtayni ak ci Seydina Aliyu mi nga xam ne karamallahu wajhahu. Buñ ne tel yonente dañ naan sallallahu alayhi wa sallam, yal na ko yàlla nangam, waaye buñ ne ñu koy waxee te Aliyu dañ naan karamallahu wajhahu. Moom nag yàlla da ko wormaaloon ba musta gis awray boppam. Karamallahu wajhahu mooy kanamam googu yàlla da ko suturaaloon ba musta gis awray keneen, awray boppam képp mos koo gis bay gis awray keneen. Moo tax saa bu nu waxee Aliyu ñu ni karamallahu wajhahu, loolu karamallahu wajhahu loolu lay tekki. Xabliya yàlla nag moo may fi dunya ci àdduna max uxraaya ak alaxira, an nuura leerug yàlla, waxut leeru àdduna, an nuura leerug yàlla ay may, wal xulu ak kawe, wal masaaya ak i may. Yàlla kat maa ngi lay ñaan, yàlla nag ma may an nuura leerug yàlla, wal xulu aku kawe, wal masaaya ak i may. Ñu ne ko foo koy ñaan? Mu ne bi xaqi talxata. Talxata saxaaba la, Talxata ibnu Ubayda la, maa ngi ñaan ci darajaam. Wa bi Subayri saxaaba ibnu Awaam, maanaam Subayri saxaaba la woon waaye doomu Xawaam la. Wa xaqi Saadin mi nga xam ne moom it ab saxaaba la woon, waaye kon génn na ci alxulafaa rasiduna yi, mi ngi ñëw ci xasratu almubasarata bil janna. Ñooñu sax ci lañ bokk, ci ñii ci lañ bokk, ñeent yi njëkk yi ci lañ bokk, juróom benn ci des, waaw juróom benn ci des. Léegi juróom benn yooyu mi ngi tàmbalee ci Talxata ibnu Ubaydillah, jaar ci sum maanaam wa bi Subayri ak ci Subayru ibnu Hawaam, wa bi Sahdin ak ci Sahdi ibnu Abi Xaasim ibnu Waxaas boobu. Na jinni yàlla nag ma musal min dayri ci ay xat-xat, na jinni yàlla nag ma musal min dayri ci ay xat. Wa bi Sahidin Sahid ibnu Saydin ci la bokk ci alxasratu almubasara bil janna, xasratu almubasara bil janna wala almubasaratu bil janna. Wabni Awfin Abdurahman ibnu Awfin moom it ci la bokk. Mu ne na jinni yàlla nag ma musal yéen ñaar ñooñu ma tudd ak ñee min kulli ma ci lépp loo xam ne axaafuhu ragal naa ko min fitna ci fitna. Wa bi abi Ubaydata, Ubaydatu maa yufid, moom la doon wax nii sànq, Ubaydata waaw Xaamir ibnu Jara, maanaam Xaamir ibnu Jara, maanaam ujlib yàlla na nga bijj maa yufid luy jariñ ilaa janaa bi sama pegg, sama wet. Maa ngi ñaan ci daraje ñooñu lépp luy njariñ daan yàlla nag moo ko bokkal ci sama wet, ilaa janaa bi sama wet. Mu ne wakki fii ta nga fegal ma maa yu biit alkane am ni ci man, yàlla nag ma fegal alkane. Bi xaqi Abdillahi najlil ammi ak ci darajay Abdillah mi nga xam ne najlil ammi mooy doomu baay taxam. Najlil ammi moom mooy doomi baayu taxam, mooy yonente bi baayu taxam Abdullahi. Waaw, wax na ko fi sax ay waladil Abbas, li mu ci jublu ay waladil Abbas kasir. Abbas nag dafa nekkoon ku bari xam-xam.
Dafa mel ne itam loolu am na ci xasida yi kum ci tudd am na dimension booy toll boo xam ne moom ci lay ñaane.
Waaw, ci lay ñaane, waaw. Da koy xam, day xam nga tey, waaw, day xam ci ki mi ñaan lan mooy capacité.
Lan mooy capacité.
Merci beaucoup. Day xam ci ki mi ñaan lan mooy capacité. Moo tax bi mu yegsee ci kii nag moom, waaw, kasir mi dafa Abbas dafa nekkoon ku bari xam-xam lool. Waaye tëgg ko ci lenn, waaye dane ko nanga ma may ci darajaam ma bari xam-xam, ma dollee ko sama xam-xam. Bi xaq Abdillahi najlil omara ak ci Darajay Abdullah Ibnu Omar moom najlil Omara xanik fi dahban maa yu juru dara daa xanik fi xan ni ak fi Yàlla nag ma fegal xan ni ci man dahban, maanaam dahban ak sax, maanaam ci maa ngi ñaan ci lépp loo xam ne day bijj ay lor yu jëmi ci man, maa ngi lay ñaan Yàlla sunu borom nga soreleel ma ko ci daraja ñi ma ñaan. Wa bibni Mas'ud Ibnu Ubayd Mas'ud wa jaay ibni Salaam, maanaam Abdullah Ibnu Salaam. Xinnil balaa, xinni Yàlla na nga fekk albalaa lor, albalaa balaa, maanaam wa dur aynin ak loru bët, wa kalaam ak ay wax. Yàlla maa ngi lay ñaan ci Ibnu Mas'ud ak wa jaahi darajey Ibnu Abdullahi Ibnu Salaam, maa ngi lay ñaan ci ñooñu nga fegal ma balaa ak lori bët ak i wax. Mu ni yaa rabbana, yow Yàlla sunu borom, maa ngi lay ñaan bi hurmatil Habbaas, ci daraja yi Habbaas, wa hams, maanaam wa Hamsatin ak Hamsa, ay taabiina lañ, maanaam ik fi Yàlla nag ma fegal xan ni ci man Sëriñ Tuubaa kulla baasi, baasi rek mooy baasi, waaye daaneel way we tax mu andi baasi, maanaam Yàlla nag ma fegal ay tartar. Maa ngi lay ñaan ci daraja Habbaas ak Hamza, Yàlla na nga ma fegal ay tartar. Bi hurmatil Hasan wal Husan wal Huseyni, Asan ak Huseyni ñëw na ci. Maa ngi ñaan ci daraja Asan ak Huseyni mi nga xam ne ñoo njëkk a nekk sëti Seydina Muhammad, mboolem sërif boo dégg ci àddina ci ñooñu lañ bàyyi ko, maanaam te ñooñu Fatima moo leen jur bu ma juumul. Asan ak Useynu maanaam ñoo nekkoon taawi yonente bi, ñu jël ko jox ko Aliyu, Aliyu waaw, ñu jël ko jox ko Aliyu, mu am ci Asan ak Useynu. Mu wax ci ñooñu nag ci jëmmi ñaari nit ñooñu muy Asan ak Useynu, jut li Yàlla na nga may fi daare ni ci àddina, muy Allah àddina ak àllaaxira, bi nuuri ni ci ñaari leer yooyu, muy Yàlla nag ma may ñaari leer ci àddina ak àllaaxira. Daa leer ñaan ci ñaar muy Xasan ak Useynu, maa ngi lay ciy ñaan nga defal ma ak leeru àdduna, leeru àllaaxira, mooy jutlee fi daare ni bi nuuri ni. Waaw, bi hurmatil xaasimi, kon mi ngi commencé dugg nag ci doom yonente bi, taabiina yi jeex nañ. Bi hurmatil xaasimi suma taahiri, moom laa doon la wax sànq. Taahir boo ko doon wër ci tur yi tur yi tur yi kenn du xam taahir mooy lan. Taahir ak laab lay tekki, waaye Sëñ Tuubaa Abdullahi la ci jublu, yooyu doom yonente bi. Léegi nag bi hurmatil xaasimi suma taahiri safi, Yàlla na nga sellal sawaahiree sama yu feeñ yi, Yàlla na nga ko sellal, ndax dama iri yi sama yu nëbb yi tamit, muy mbi maanaam muy baatin sawaahir, maanaam max dama ir mooy baatin ak saahir sek baatin ji lépp Yàlla na nga ko sellal. Kon ci doom yonente yi la bokk. Bi xurmati Tayib, ci barkeb Tayib mooy Ibrahima rek. Tayib mooy ku teey. Ibrahima doomi, maanaam li mu ci jublu mooy ni ko Rasulullahi bëggee woon, doomu yonente bi la Ibrahima, waaye dund am ñu ne dund na lu mat at, am na ñu ne lim dund matul at, am ñu ne ëpp na ko, waaye doomu yonente bi la joo xam ne bi mu génnee àdduna yonente bi daanaka tuur na ay xéewal ngir bëgg gum ko bëggoon, daa dundut na. Mu ne addim Yàlla na nga saxal xale ci man albisra, Yàlla na nga saxale ci ñoo ñi ma tudd, addim Yàlla na nga saxale ci man bisra mbégte wa takrima ak tiraanga tedd nga. Soog a ñëw ci yonent soxna yi. Bi jaahi Fatimata, ci darajay Fatim, aftim Yàlla na nga feral, aftim Yàlla na nga feral nafsi sama bakkan, an kulli ma ci lépp loo xam ne yajjuru nii day bijji li xab si ñeel ak tëj. Tëj googu nag li mu ci jublu tëju, tëju ci Yàlla. Dégg nga sëñ bi? Waaw, tëju ci Yàlla, tëju ci Yàlla nag danaa ci bay yi mu ciy tegaat moo dansé ci ngay bay yi mu ciy tegaat moom Sëñ Tuubaa, ci ngay xamee ne xam Yàlla moo gën lu dul ñàkk xam Yàlla. Ndax tëju ci Yàlla beneen problème fi nekk. Tëju ci Yàlla mooy boo ko jaamoo sax du ko soxla, jàkk joo dugg da lay muulu pour bëgg nga génn. Moo tax mu ne Yàlla na nga ma an lépp luy bijj ak tëju ci Yàlla, tëju ci Yàlla mara détail bu wér ci lay bëgg a ñëw, bu wér moom lay bëgg a ñëw, moom la andi fii ci bayit yi may bëgg a wax ni wa bi roqiyata wasay nabak, wasay nabaki fi nii atarda ji da koy waral wala hijaab da koy waral, mooy li ma doon wax sànq. Atarda mooy dàkku Yàlla gedd la, loo ko jàmm mu delloo la ko.
Maanaam mooy mu merum Yàlla nekk ci yow, nga xam da ngay bëgg lu baax ba dem ci Yàlla suñu borom, waaye dala ko joxaat. Maanaam li ngay jaam bugg ko, mu Yàlla nañ ma ci musal dàkk googu woon ginnaaw sama jëf. Xijaab gii tamit mooy Yàlla yow jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla, Yàlla am lu mu doxale seen diggante ba du sax du ko gis, maanaam mooy xijaab googu. Nañ ci Yàlla musal. Moom la xattama Allahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absaarihim, wa ala absaarihim. Loolu mooy Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke ba Roqaya ak Zeynab ekki fii nii, Yàlla nag ma fegal a tarda dàkku muy wan ginnaaw samay jëf, wala xijaab ak doxali kiiraay loo xam ne dama ko jëf ba noppi Yàlla doxale fi kiiraay joo xam ne du ko gis, wala kiiraay loo xam ne jëf ji du yegg, man wan ma ni jëf ji daal moom kontaanuma ci. Loolu lay tekk ci misaal rek. Wa ummani dunya wa uxra bil karam. Wa ummani, Yàlla na nga ma jubale, Yàlla na nga jubal samay mbir, dunya àdduna, wa uxra alaxira, bil karam ci tiraanga, bi Ummi Kalsum ci Ummu Kalsum. Wa jannib ni, Yàlla na nga ma teetale. Teetale moom day firiñ moo xam ne gaa yi duñ ko xam, waaye Yàlla na nga ma mooyale ak ni xam moo gën. Maanaam Aws Ibnu Hamir ci taabiina yi lañ bokkoon, wa haram wa harami ci taabiina yi la bokkoon, harami Ibnu Ayaan. Haram dafa am haram moo xam ne Ibnu Ayaan la ak haram moo xam ne Ibnu Xaysa la, waaye nag bi ci sëñ bi jublu moom moo ko xam. Wa xaqi Masruqin ak Masruq mi Ibnu Ajda, Masruq Ibnu Ajda. Taqabal, Yàlla na nga nangu kallimi samay xasida, samay mbind. Kallimi samay mbind, samay wax, am nañu koy wax ay mbind lay firi. Wa bi rabbi Ibnu Xosay, Ibnu Xosaymu Xasaymu rabbi, Ibnu Xasaymu rabbi. Xam nga ñay taabiina yoo xam ne kenn xamu leen. Boo génnoon ci mbedd mi léegi laaj kan mooy rabbi, duñ la ko mos a wax ci àddina, waaye sëñ baa ngi ci ñaan moom. Wa bi jaay Aswad taabiina Aswad, Aswad mi tamit ni mu andee haram mi la ko andee. Aswad mi day ñaari Aswad, Aswad yi boobu Aswad maanaam Ibnu Yazid Ibnu Xasay, Ibnu Xusay ak Aswad an-Naqayu Ibnu Yazid. Léegi nag dañu tutu xam man lay wax, waaye ñaari Aswad yooyu ñoo am. Boo nee Aswad maanaam Aswad yi bi wa bi jaahi Aswad yi, xamal ni taabiina la woon, waaye mën nga koo jàppee Ibnu Abi Yazid maanaam Ibnu Xusay, wala nga jàppee ko an-Naqayu Ibnu Yazid. Bi Haamirim ni Habidirahmaani, Habidirahmaan mooy Abdurahmaan rek Ibnu Awf, Habidirahmaan Ibnu Abdurahmaan Ibnu Awf. Wa bi Abi Maslaba al Xawlaani, Abi Maslaba al Xawlaani, al Maslaba mooy moom ni ko histoire nettee, moom ku yeex a dugg ci diine lislaam la, ci jaahili yi la bokkoon avant l'islam, ba ni mu ñëwee ba dugg ci lislaam. Moo tax sëriñ bi daal di ko tudd ci xasida gi, mooy Maslamata alxawlaani. Maa ngi ñaan ci ñooñi maanaam xéewal ak ay darajaaki lépp loo xam ne njëriñ la. Kon nag yaakaar naa di fii lay.
Moom kay yéeme na. Man daal xam naa léegi li ci ëpp solo daal man tama seetlu ko mooy maanaam xasida yi ndekete lu bokkul ak sant Yàlla gi ak ibaadaat ak saana bi ak tawassul yi muy def, mais dafa mel na aussi itam dafa amaale ay dimension gëstu. Ndax tey boo xoolee nii nga doxalee Toxfatu bi nii, képp kuy gëstukat war ngaa defarwaat te xam ne Sëñ Tuubaa vraiment vraiment orienté nañu bu baax a baax a baax a baax. Ndax jël boo ñi ma dégg nga ko tudd ko, ku ci nekk rek am na benn daraja bu mu la jox, ñaane la ca daraja booba. Te loolu nag dimension la boo xam ne Sëñ Tuubaa da koo liggéey liggéey bu kay bu metti boo xam ne dafa ànd ak yitte ji nga doon wax, ndax da ngay dem ba peeg lépp. Moo tax mu ubbil nga ñu buntu gëstu boo xam ne moom mënut a nekk ci benn émission lees ko mën a traité. Waaye fi ma doon laaj rek, dañ koy dagg foofu rek, ndax am na yeneen tur yu des ci tur, surtout bu ñëwoon ci malaaka yi. Xam naa ne dang ñu fi defal lu yéeme, parce que bi Jibril am na nu mu ko ñaan, nu mu fa ñaane. Jibril am na nu mu ko ñaane. Mikaayil daa boo defee Mikaayil dafa mel ne ndox la fa ñaan.
Waaw, mooy li nga wax sànq.
Maanaam dafa yéeme daal.
Ku ci nekk da lay xam avant mu ñaan ci yow.
Xam nga sëñ bi loolu mbiram la, ku ci nekk day xam sa dimension avant mu ñaan ci yow ak sa capacité. Waaye li nga wax ni sànq rek lay ñëw, maanaam mooy xam nga xasida gi taarix la.
Loolu laa bëgg a wax.
Xasida gi taarix la. Lan moo tax nit ñi léegi xasida gi, xam nga tey bu nit ki doon wuti taarix, ñi xam ne taarix la xam na bëriwul. Tur yi ñu ci tudd ñëpp dañ ko romb jàll. Koo ci waxoon lan mooy almasaratu almubasaratu bil janna du la ko mën a wax. Yim ci tudd yëpp du la ko mën a wax, te loolu taarix la. Maanaam nit ki kon li mu war a gën a njëkk a gëstu laata muy bëgg xasida gi, tur yi ci sëñ Tuubaa bind, ñooñee mu jéem leen a gëstu ba xam seeni dimension. Waxuma la sax jëmmi mbind mi rek ak jàng ko mu jeex, waaye jëmmi ñi mu ci tudd la tax sëñ bi tudd leen ci ak ñooñe, xaaral ma gëstu ji leen ba xam ne yan taxawaay lañ amoon ba jaral sëñ bi mu yëkkati mu leen tudd ci xasida.
Jërëjëf sëñ bi. 5 minutes yoo xam ne dang ñuy orienté ci ban njariñ lañ mën a jariñoo ci mbindum sëñ Tuubaa, ñun jullit ñëpp, pas murit sax, mais jullit ñëpp. Li sëñ Tuubaa def nii, ban njariñ la ñu mën a jural boo xam ne avantage la ci ñun jullit ñi?
Waaw, xam nga xasida yi moom wax naa ko sànq, day saa nafin bi laa dara, ndax boo xasee dégg ñu ni ilaa tawaali fi yaqudullah asraara laa ilaha illallah, te mbootum laa ilaha illallah mooy caabi lépp lu Yàlla sàkk, caabi ji mooy laa ilaha illallah. Axfaaliya sirra masuna la hubban wa laa ilaha illallah. Kon da nga ciy mën a dabe ji bëgg mën a fonk xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Te xasida yi Sëriñ Tuubaa yi dafay beneen dimension boo xam ne sëñ bi la concerné, Sëriñ Tuubaa, parce que moo ko bind te yëg-yëg la. Te léeg-léeg ci biiri mbindam nga gis ci loo xam ne moom da nga koy nëpp nëppal, xam ne moom képp moo ko xam ci dimension bi mu ko doon binde. Ndax ni mu koy waxee, ni sama mbind mi wecc ne julli Yàlla gu nangu ak koor gu nangu. Loolu ci biir la nekk. Loolu xam nga tur yii mu tudd nii barkeelu ci seeni barke. Xam nga tey xasida gi ni mu ko tuddee, barkeelu ci jëfi, maanaam tur yu baax yi, loolee maanaam njariñ la loo xam ne waxuma la sax nit koo xam ne daa jóg ngir sàkku ci dara, waaye jëmmi nit ñu baax ñi mu tudd fii ñaan ci seen barke. Loolee boo répété xasida gi yow, lim mën a def ci yow nu mu toll, waaw, lim mën a def ci yow nan la toll. Wax nu ma la nag nga xam njariñ li xasida yépp, maanaam bu ci nekk ak li taxoon sëñ bi taalif ko. Boo jógee di jàng xasida gi ci njëlbeen gi ni ma ko waxee woon, da nga war a mën a am comportement boo xam ne da nga ko yor, mooy set ci sa yére, set ci sa xol, am yéene jublu xasida gi, sàkku ci ngërëmul Yàlla. Foo ci bëgg yegg yegg ko fi. Ndax xasida yi dafa am benn dimension bu mu am boo xam ne xëy na sëriñ bi rekk xam. Ndax waajaani jamaalu baaxin kaana lii bilaa masaxatin wa sirri saana lii ak karaamati kitaabu man rafaani bihi ila jinaani mos nafaani, mooy xasidaam yi ak alxuraan dañoo booloo nekk ci benn barab. Am na ko ko mos a laaj wax ju mel noonu, dégg muy siiw, mu mel ne nit ñi dañoo gën a fonk xasidaam yi, alxuraan jeeg liñ koy jàng ni mu baree te yitteelun alxuraan ji, donte ne sax liñ yitteel nañ alxuraan, waaye liñ koy jàng moo bari. Sëriñ bi naar bi sonal ko ci lool. Sëriñ bi ne ko nag boo jullee nga ñëw ma tontu la. Daal di mu daal di naar bi ñëw, mu daal di jël am pepp duy ko ab bool ba mu fees, ne ko boo demee nga reer ci, yónnee ko xale ne ko boo demee nga reer ci. Bi mu ñëwee naar bi ne ko xanaa sëñ bi daa jaawale ndab yi, ndab lii la wax ma reer ci? Mu ne waaw. Ne ko mënuma cee reer. Maa ni laat bool bi sëñ bi. Sëñ bi daal di fab bool bi, daal di fab loolee defar ko ba mu nuru cere luñ mën a jëfandikoo. Mu ne ko boo demee nee ko na ci reer, mu reer ci te nee ko bu noppee mu ñëw mën naa ko tontu. Ba mu reeree ba noppi ñëw, mu ne ko reer nga? Mu ne ko bu baax. Mu ne ko reer bu njëkk ba lu la ci tee reer? Mu ne ko ah pepp la de. Mu ne ko reerum ñaareel lu tax nga reer ci? Mu ne ko ah dañu koo defar. Mu ne ko ndax xam nga ne reerum ñaareel mooy xasida yi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko reer bu njëkk ba mooy alxuraan. Kon alxuraan, xasida yi ci biir alxuraan la jógee, waaye dafa am nu mu ca jógee. Waaw, léegi nag ngir mën a dajale nit ñi, sensibiliser leen ñu gën a fonkaat xasida yi. Xasida yi mbindum Sëriñ Tuubaa la, jaayanteem digganteem ak Yàlla ak yonente bi akub liggéeyam ci la nekk. Yitte juñ ko jox doyut moom xasida yi, yitte juñ ko mën a jox ci àddina doyut. Gis naa ngeen di def benn këru xasida.
Xasida war na am kër bu yàgg yàgg yàgg, ay këri këri kër. Ku ci nekk da ngaa war a fexe ba boo amut ab néegub xasida sa biir nekk, sa biir kër, nga fexe ba am waxande biir xasida sax sa biir kër. Ah, waaye nag yéen bu ngeen demee ba yaatal ko, xam ne da ngeen di jël ak kër jagleel ko xasida Sëñ Tuubaa yi, xam ngeen lan mooy njariñul xasida Sëñ Tuubaa yi. Te nag nit ñëpp yitte jooju lañ war a jox xasida yi, importance boobu lañ war a jox xasida yi, yitte jooju lañ war a jox xasida yi. Te xam ne mboolem li nit ki sàkku àddina ak alaxira mi ngi ci biir xasida yi. Te dimension yi ci sëñ bi wax nag, dimension yi boo demee ci xaatimatul munaajaati, xaatimatul munaajaati gis nga nam cay melale: wa allamaka maa lam takun ta'lam wasala lil xaq min al xaqil mubin lii xaada maa baana wa maa laysa yabin. Maa ngi doon communiquer ak Yàlla, allamani maa kaana xablal xalq, laata muy sàkk dara ñi ngi communiquer. Xam nga kon kooku ci nga mën a xamee ne Sëñ Tuubaa kañ la mën a commencé, kañ la commencé communiquer ak Yàlla. Ajaabani rahmaanu xablal xalqi sab'iina alfa sanatin bil xaq day dugg. Maanaam njëriñ yooyu nit ñi war a xam, dimension diggante Yàlla ak Sëriñ Tuubaa, dam du mat xayaati li xayaatillaahi, sama dund ak dunduk Yàlla dañ leen a tàppe boole leen, ci nga koy mën a xamee. Kafaniyel baaxi ma mata saramada kullu nafsin saa'iqatul mawti ila siwa nafsi, ci nga koy mën a xamee. Anna bayta lana rama tarfahul malaikatu, tarfahul malaikatu ila Tuuba. Yooyu faw nit ki di jéem a jëm jël xasida Sëñ Tuubaa yi, ginnaaw bu addis yi weesoo, alxuraan yi weesoo, faw yow ngay dugg ci biir mbindum Sëñ Tuubaa mi, xam li Sëñ Tuubaa bëgg a wax foofu ak nan ban dimension la àgg moom foofu bii bind yooyu ci digganteem ak Yàlla, nga mën ko comprendre dëgg-dëgg. Te loolu faaw nga am xam-xam mabni ala hilmi sahih wal adabul mardiya. Maanaam nit faaw nga am xam-xam, yër aslëf tuuti soo ko mën a jëriñu ci xasida Sëñ Tuubaa. Faaw nga mën, faaw nga am maanaam nga yër, nga am ak yër tuuti ci xam-xam bala nga mën a jëriñu ci yii. Yii moom xam-xam ci jàlle, parce que dimension bi borom tolloon bi mu koy bind, c'est une dimension boo xam ne xuma nu ñu koy waxee ci français, dafa jéggi dayoo, dafa jéggi dayoo. Kon nit ki daa war a yittewoo xasida Sëñ Tuubaa yi, xam ni mu ciy sooboo nag. Yittewoo gi baax na lool. Daal di jékki-jékki rek romb Tuhfatu ci mbedd mi. Tuhfatu daa tuuti de, waaye Tuhfatu njariñ yépp bu ñu ko doon distribuer fii ci kër gi du fi xaj. Waaye yow da nga koo xeeb lool, romb ko ci mbedd mi rek, jël ko def ci sa poos, bankaan ko ci sa biir poos. Est-ce que xam nga la ci sëriñ bi wax? Maanaam ñu delloowaat xasida yi, ñu jox leen seen place. Waxut tamit adabi sikri saakiri julusu abdin fi makaani taayiri, fexe ba barab bi nga koy teg mu laab, bala nga ko laal yére yi ngay sol mu laab, yorom jàpp, wormal xasida yi ba tur woo ciy tudd, tudd ko ndànk ngir wormal ko. Waaw, loolu daan mooy message bi nga xam ne maa ngi koy dénk mboolem ñi nga xam ne dañoo réer jëm ci xasida yi, ñu bàyyi, ñu segg ko, ñu segg riirin mi, riir mi ñu segg ko bu baax ci sellal ko, dox jëm ci.
Looy tàggoo Almouridiyyah?
Waaw, xanaa di leen sant rek, ndax Almouridiyyah moom dañuy samay wëllëree bu yàgg-yàgg, ndax xëy na lii sax yaatoogul ña ma koy may, waaye yéen danaa leen ko may, ndax maa ngi woon ci ruq bu xaw a ruqi tuuti, am lu ma doon gëstu. Ginnaaw bu ma ci amee ndigalul kilifa gi nga xam ne bi mu fi jógee lu mat 2 at la ma am lu ma sant moom ci biir, ci barab bu ñu gisante, mu sant ma ca ñu mën a yokk àlluwa ji, na yokk àlluwa ji te yokke ko fii ak ci bitim réew. Ñaar yooyu ndigalam laa ci am. Moo tax boobu bu yàgg ba tey, maanaam bi télé bii rek lay mën a ubbil bunt yépp ngir ñoom seen taxawaay ci diine ji, seen taxawaay ci ëttub kër Sëñ Tuubaa. Day beneen taxawaay moom boo xam ne buñ toogoon fii di ko wax moom kenn munta xam dimension Hizbut Tarqiyyah yi ci biir yoonu murit, ci biir liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Loolu kenn mënu ko expliquer, faaw da nga koy dund rek xam ko. Kon bu Yàlla dogalee ñu ngeen ñëw boole ma ci ndimbal loolu, wax ndimbal laa ko jàppe, dama ciy sant Sëriñ Tuubaa, di ñaanal nag Sëñ Muntaxaa mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ba mébétam ci Sëñ Tuubaa ak yéeneem ci Sëñ Tuubaa moo àggale ko ba naalaat yeneen naal, yàggaat fi ba dem 114 at. Noonu laay koy ñaanale njabootu Sëriñ Tuubaa gi yépp, di ko ñaanale sunu waajur wa Yàlla dolli leeram, te di ko ñaanal mbooleem ñi nga xam ne ñooy njabootuk lislaam te bokk ci turux yi yépp, di ko ñaanal mbooleem ñi nga xamante si ni ñooy woy dawlu yi nekk ci fépp fu mën a doon ci àddina, Yàlla jéggal leen te yërëm leen. Waaye yéen daan maa ngi leen di sant, Di leen gërëm, di leen ñaanal waxtu wu nekk bu ngeen ma gis, bu ngeen ma gisee maa ngi leen di ñaanal, ndax ñaanal kuy liggéey Sëñ Tuubaa mooy tawfeexi kiy ñaan. Ku sax ci liggéeyal Sëñ Tuubaa nga taxaw fële di ko ñaanal mu yàgg mooy sa tawfeex. Te yéen lu nit gàtt gàttub xam-xam xam na ne ci sëñ bi rek ngeen nekk, génnu leen ko jëm fenn. Kon nag yàlla na seen mbir jëm ca kaw rek.
Mbokki téléspectateur Al Mouridiyyah, ñi ngi woon fii ci Mbacke Bari bu Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, dalaloon Serigne Djily Matiley Mbacke di doom ci Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke. Ubbil nañu bunti gëstu yoo xam ne yaakaar naa ne bu ñu fi jógee ñëpp danañ demaat xooli téere yi. Téere yi mat naa xool lool te gëstu nag, ndax gëstukat bu la wax ba wax la ay maska moom maa ngi koy soog a am. Xasida gi nangami maska yet la, nangami maska lonk la, nangami maska néeg la, maa ngi koy soog a am ba ma commencé émission bi ak léegi. Te loolu li nga ciy jàngate rek mooy himma ji muy wax moom def na ko ci xasida gi ñu ko santoon mu liggéey ci, def na ci himma bu kawe, ndax ku ci deful himma mënoo xàmmee ay innaa ki eeg ak i ilaa nangam la ci dem bay xàmmee loolu moom lu yéeme la. Kon ñu ngi la ci sant bu baax, tey ñaan képp koo xam ne yaa ngi seetaan Al Mouridiyyah, suñu borom dimbali la, yàggal la fi, may la barke, te mbas mi nekk ci àdduna bi bu jëlee ko fi bañ mën a liggéeyal Serigne Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.